Démb laa soog a xam ne am na ñoo xamante ni supprimer nañ seen WhatsApp. Ndax lan? Meta AI bi ñu gis seen WhatsApp. Mu nekk lu doy waar, doy waar, parce que Sénégal fii nii da ngay gis koo xamante ni si football lay wax wala muy wax si bëree, nga xëy benn jour gis ko mu commencé wax si wàllum technologie. Te ñu nekk si TikTok bi, ñu bëri duñu xam ñan lañ war a suivre. Ñoom dañuy def nii rek, vidéo di ñëw, lu ñeen wax si ay WhatsApp wala si wàllum seen téléphone, ñu dem appliquer ko. Waaw, moo tax ñu bëri dañ may envoyé message di ma wax sama WhatsApp lii daa yàqu, sama lii, parce que da ngay suivre koo xamante ni waroo ko suivre, koo xamante ni si beneen domaine lay wax, nga xëy jour gis ko muy wax si domaine bu maîtriser wul. Moo tax loo leen suivre si réseaux sociaux, dañ ko war a xam quoi. Koo xamante ni mu leer na la wàllum technologie lay wax, compte bi yëpp si wàllum technologie la. Waaw, kooku su la waxee dara, mën nga ko suivre. Waaw, soo amee confiance si moom, mën nga dem appliquer ko. Su nekkee wàllu Meta bi, mooy troisième fois may def vidéo pour di expliquer, parce que fa la problème bi nekk. Waa Meta, bu ñuy def communiqué bi, dañoo wax dañuy utiliser suñu données pour entraîner seen AI. Léegi waa Meta, la moo tax ñu wax ñi dañuy utiliser seen données? Parce que waa Union européenne ñoom dañoo wax entreprise yu nekk seen dëkk neneen bala ngeen utiliser données jàmbur, maanaam bala ngeen utiliser benn donnée utilisateur, dañ leen envoyé message, wax leen ko ba pare, ñoom ñu xool ba xam d'accord nañu wala d'accord uñ. Waaw, léegi nag lu moo tax waa Meta def communiqué bi ne dañuy utiliser suñu données pour entraîner seen AI. Mais soo xoolee, intelligence artificielle yëpp ay données la ñuy utiliser pour mën a dox. Sans données, intelligence artificielle du mën a dem. Léegi intelligence artificielle bu la ëppalee données rek, moo lay gën a am doole quoi. Ay ChatGPT yi ngeen gis yëpp, parce que ay données yu no ay milliards milliards de données lañ ko jox quoi. Loolu moo tax. Mais jarul tiit quoi, jarul tiit. Mën ngeen ko utiliser pour yombal seen dund quoi. Au lieu ngay dem si ay Google di bind wala ngay génn WhatsApp bi dem si ay ChatGPT, ay yooyu noonu, mën nga yem si WhatsApp bi, nga laaj ko ses questions. Su nekkee da nga bëgg mu générer ay image, nga laaj ko ko mu tontu la kese. Mais bul ko jox say données personnelles yoo xamante ni bëggoo mu génn si internet bi. Loolu kese laa leen conseillé. Mais à part ça, amul leneen lu garaawa. Tey nag soo leen suivre, ngeen suivre ñoo xamante ni wóolu ngeen leen te xam ngeen ne maîtriser nañ domaine bu ñu nekk. Kon lu moo nekkoon vidéo bi pour leeral rek. Jaa ngeen jëf.